Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production ci njiitalu Makan Beng, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doon mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.
Thiès nekk manager Balla Gaye. Père Babou, ñu ngi lay nuyu la ziar.
Ndeye Comba, maa ngi lay fay.
Avant tout nag may laajte naka sa mbër Balla Gaye?
Waaw, Balla mi ngi tane, ñoo ngi ko woon démb, toog ak moom di waxtaan ak moom di dalal xelam. Metti na nag trop, mais mi ngi tane. Wolof moom boo waxee mi ngi tane rek lay wax.
Mais ni mu ñu ba bëree, ñi ngi doon wax naan warul woon blessé na, warul woon bëree. Lan moo tax Balla bëree?
Erreur la, warul bëri, warul Balla warul bëri ji parce que erreur la ci nun ñëpp ñu ko jege. Erreur la ci Balla, erreur la ci nun ñëpp ñu ko jege parce que wax nañu la ñu war a wax yëpp, mais moom mu bëggoon a bëri si.
Kam moo ko tere woon, Aziz?
Ñun ñëpp, ñun ñëpp bëgguñu woon moom du ma jaar ci ay tur sax, ñun ñëpp, ñun ñu ko jege ñëpp. Boo ne Balla ni Assis ni Baye ni man ak écurie ba yëpp kenn d'accord ci woon, mais Yàlla dogalee doomu aadama mënu ci dara.
Waa léegi moom sauvé woon journée bi moo ko gënoon sauvé carrière am.
Du question sauvé journée Balla, xam nga borom jom la. Du question sauvé journée wala leneen ak leneen. Moom comme mbër la day bëri ji rek def. Balla mbër la moo xam ne mësul abandonné ci làmb, mësul match nul. Buñ ko waxee yooyu sax daf koy jaaxal daal. Moo daf koy perturbé.
Dafa am loo xam ne dafa xew avant combat bi, nee ñu Balla dafa demoon si vestiaire bi jël piqûre pour go oom bi da ko sonaloon, loolu am na.
Dugg na ci vestiaire bi, mais mënu ma la wax jël na piqûre wala jëlul piqûre.
Waaw.
Mais dugg na ci vestiaire bi, delsi na, boobu yëpp ça va pas.
Ça ne va pas.
Waaw, ça ne
Kon ça veut dire da ko doon defaral ay affaire pour calmer douleur bi.
Non, doon na ko jéem a calmer yëpp pour bëgg a bëre rek. Nga Balla borom jom la.
Kon yow si vestiaire yi xamoon nga ne Balla mi su demee si géew bi du fa def dara.
Waaw, xamoon nañu ni Balla tey jii Yàlla moo yor daan, mais xalaatoon nañu ni warul mën a bëre.
Mais genou bi fan la ko gaañoo? INSEPS fii nii bi mu def contact wala? Kañ Bi muy ñibbisee.
Fii la ko gaañoo. Waaw, fii la.
La contact.
Xaw ma nag ndax demuma woon contact.
Oh.
Mais xam naa ni fii la ko
Médecin li ñu ko wax day yàgg, lu muy xaar day yàgg pour traitement bi wala lu
Mais médecin li mu wax booba ñi li ñu mën a xam ci loolu wala bu démb bi ngay wax.
Waaw, bu démb bi ñoom li ñuy wax carrément.
Médecin bi mi ngi faj, comme mi ngi faj, jox na ko ay garab, il faut ñu déglu ko ay quelques jours ba xam.
Day am opération.
Day am opération wala day am nangam ak nangam loolu.
Instant bi est-ce que Balla mën na jëlaat beneen contrat?
Mën na.
Est-ce que mën na jëlaat beneen contrat Balla?
Waaw, normalement. Parce que feebar day wér. Feebar day wér, mais bala Bala ñu dugg ci affaire beneen combat dañuy faj ba pare, bu ñu fajee ba pare itam pour jël combat du passé.
Yoo xam kañ lay wér. Ah, mais am na promoteur yoo xam ne bëgg nañu tëgg Balla, waaye problème bi ne nañ su dugalee seen xaalis xamul kañ la Balla di war a dañuy ragal.
Même nun ñooy jëkk a bañ jël xaalis sax, bëgguñu jël xaalisu kenn ci feebar, dañuy bàyyi ba wér, bu ñu dee jël xaalis ñu door a jël xaalis, mais duñu jël xaalis ci biir feebar, duñu jël xaalisu kenn ndax bëgguñu handicapé kenn, bëgguñu toroxal kenn.
Li nu bëgg bu ñuy jël xaalis ànd ak wér-gu-yaram, promoteur bi ànd ak wér-gu-yaram, ñiy seetaan si ànd ak wér-gu-yaram, ñu ñëw def suñu warugar, lu ci Yàlla def ñu xam ne loolu la, waaye nag di jël xaalis ci biir feebar loolu.
Lan ngay wax nit ñi wax naan saa yu Balla daanoo rek ne indi blessure?
Ni?
Saa yu daanoo rek ne dama blessé. Ñu bëri nañ koy wax ne saa yu Balla daanoo rek.
Balla mosul daanu wax ni dama blessé. Waaw, baa boog man mosuma ko yëg, mosuma ko wax, mosuma ko yëg. Te ñi de nun ñi den nag moom mosu kenn mosuma cee wax ni ma Balla bu daanoo day wax dama blessé.
Maa ngi dégg ñu ne après combat bi Aziz dafa mere parce que neewoon na ko bul bëri.
Waaw, dégg nga, wax naa la loolu, nee naa la nun ñëpp d'accord ñu woon ci mu bëre, mais nag comme moom mooy nday mbill gi, nee na nañ ko bàyyi mu bëri ji. Am na foofu du nu mën a xëccoog moom daal, dañ koy xoola xool rek ak métit, bàyyi ko mu dem bëri.
Mais dégg naa défaite bi moom métti na leen de Siteu mii, parce que ñëpp joxoon ndam Balla Gaye.
Defetu yaaw jaar sax day métti waa kër yaaw.
Waaye rawatina bii de.
Yëpp a yem.
Parce que bii ñëpp joxoon li victoire ki nga Balla Gaye.
Defet yëpp a yem. Defet benn du sedd. Defet benn du sedd. Defet benn du ñàkk a metti ci ñi ànd ak mbër mi. Defet moom day metti, day metti rek.
D'accord. Léegi nag, est-ce que tey jii pare ngeen pour jëlaat avance wala ngeen faju ba wér?
Waaw, dañuy faju ba pare. En attendant, xaj na feeg 2 semaines, 3 semaines, ñu xool ba tànk bi ba xam ne nu muy def. Bu ñu xoolee mu tane, dañuy jël combat, parce que dëgg yëpp mooy bëre.
Am ngeen ay proposition boobu ba léegi, diggante dimanche ak léegi?
Man de ak seegul ci man.
Waaw, si Aziz ak Baye.
Xaw Aziz waxaguma te Aziz de yaa ñaare lu ma sa agsi ci man bala kooko teggi téléphone am dana ma woo.
Ok.
Kon agseegul.
Père Babou, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay remercier bu baax. Xam naa ne am la moom metti na, waaye rek comme que man sa doom laa.
La yow sama mbokk naar nga. Maa ngi lay fay lu bare bari, maa ngi sant bu baax a baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Merci.
Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Productions, ci njiitalu Makan Beng, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'Arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Productions ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waaye doonu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale b ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.